أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق، عين الحق، طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñuy topp fii ci seen émission, seen télévision Al Misbah, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci weer wu màgg bi ñu génn, di weeru gàmm, di shahrul mawlidi nabiyil azim. Di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, lépp lu ñu ci def ci yiw, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Kadalika di ko ñaan moom subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla def ci suñu xol yi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xanaa dellu siwaat yéen seen émission bi ñu dippee Leeru Mag Ñi. Yaakaar naa yéen a ngi doon fàttaliku suñu jotaay bi ñu mujj am ak yéen, ca nekkoon ci ki nga xam ni mooy boroom tariqa bi, di as-Sayyid Cheikh Ahmed Tijani Cherif radiyallahu anhu, di waxtaane lenn ci dundam. Xam naa waxtaane dundam du lu yomb, waaye waxtaane lenn ci dundam, leeraloon nañ lu bare bare bari ci ay jaar-jaaram, macha Allahu taala, ñun ak yéen ñoo ko àndoon. Yaakaar naa suñu jotaay bi mujj ñu ngi doon waxtaanee ci wàllu xatmiya ak katmiya, mu ñaari maqaama yu kawe yooyu nga xam ni Borom bi tabaraka wa taala defal na ko Sayidina Cheikh radiyallahu anhu. Macha Allahu taala, mu nekkoon maqaama yu kawe yoo xam ni mën nañu wax ni ku Cheikh raw mi ngi la rawee ci maqaama yu kawe yooyu. Ndax fàttaliku ngeen ba muy tukki tukkeem bu rëy boobu di dem ca Makkatal Mukarrama, ba mu rombee ca Masra, mu romb fa nitu Yàlla boobu ñuy wax Muhammadul Kurdi. Kere ba mu jàkkaarloog Muhammadul Kurdi, Muhammadul Kurdi laajoon na ko benn laaj. Laaj ba mooy daf ni ko woon: ma matlabuka? Waaw Cheikh, lan moo la tax a jóg? Ca boobu kat ña ngay soog a gisante, nuyoo guñ sax bay jàmm sante, mu laaj ko: ma matlabuka? Cheikh, lan moo la tax a jóg? Seydina Cheikh radiyallahu anhu ni ko: matlabi huwa alqutbaniyatul uzma. Man de li ma tax a jóg du lenn lu dul chaise boobu nga xam ni moom la ñuy wax qutbaniya. Chaise boobu daal am naa yéeney toog ca. Waaye moom mébétam bala muy kawe kawe kawe, Muhammadul Kurdi wax na ko lu ko gën a kawe. Ndax daal ni ko: yow li ngay sàkku, li la Yàlla waajal ëpp na ko. Waaw, sa maqaama ëpp na qutbaaniya, laka aksara min zalik. Boobu ma ngi koy junj ni ko yow di nga weesu maqaama xutbaaniya, waaye di nga ma àgg sax ci maqaamul katmiya wal xatmiya. Makaanul xatmiya nag wal katmiya, laaj nañ ko Seydina Cheikh radiallahu anhu ni ko lan mooy katmiya? Mu ni katmiya daal mooy koo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala dafa nëbb say mbir ba kenn xamu ko. Waaw, moo tax ñenn ñi ni Cheikh moom ci boppam xamul maqaamaam fan la àgg, moom ci boppam xamu ko. Waaye ki ko xam du kenn ku dul sayyidul wujud wa alam shuhud, sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo xam dëgg-dëggi maqaama Cheikh radiyallahu anhu. Moo tax Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu wax ko ni: qutbul wujud alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna al maai wa tiini. Mu mel ni kon bu ñuy waxtaane Seydina Cheikh radiallahu anhu, di waxtaane dundam, mënuñu bañ a wax sërica bu am solo bi nga xam ne nag moom la ñu andil moom Cheikh. Ndax lépp lu ko Yàlla mayoon ci maqaama, lépp lu ko Yàlla mayoon ci ay karaama, ca mënul jël karaama boobu transféré ko ñi ko yaakaar, su boobaa maqaama ba karaama bi amatul solo. Waaw, moo tax waykat ba wax ni jub neex na lool. Waaw, fexe ba am ci istiqaama yomb na. Waaw, jullit bu góorgóorlu rek mën nga àgg ci maqaama istiqaama, ca mooy fexe ba sa tànk nga teg ko ci nahju siraatul mustaqim. Waaye li jafe dëgg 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 mooy Yàlla may la istiqaama, istiqaama boobu nga branché ko ay ñeneeni doomu aadama, nit ñi la topp ñëpp nga jox leen istiqaama boobu ba ñu am ko. Ci Seydina Cheikh radiallahu anhu istiqaama boobu la ñu jox.
Rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta staqaamu, xatta staqaamu. Yaakaar naa jullit amul gaaya, amul hadaf, amul objectif bu gën a rëy àgg ci martabatul istiqaama. Ndax kuy ñaan loolu ngay ñaan: ihdina siraat al mustaqim. Waaw, ihdina siraat al mustaqim. Ca istiqaama boobu nga xam ne nag bu la ko Yàlla joxee, duutoo gisati lu dul jëmmam ju sell ji. Istiqaama boobu nga xam ne bu la ko Yàlla joxee, duutoo namm lu dul jëmmam ju sell ji. Ndax duutoo bëggatee ñam wala nga bëggatee xam wala nga bëggatee mos lu dul jëmm Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Borom bi wax ni: taarifuuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ni jaam bi balaa mu maa dëgmal ngir jaamu ma, na fexe ba xam maay kan. Ndax su xamul maay kan, ah wallaay duma mën a jaamu ci ni ma ko santaane man Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Seydina Cheikh andil ñu istiqaama boobu. Waaye istiqaama boobu nga xam ni moom la ñu andil, jox ñu ko ñun njabootam, istiqaama boobu daf ko jaarale ci zikrullahi subhaanahu wa taala, ca mooy tudd Borom bi subhaanahu wa taala, zikrullahi subhaanahu wa taala. Waaye mashruiyatu zikr, zikr boobu nga xam ni pour nga àgg ci sa Borom subhaanahu wa taala mooy yoon wi gën a gaaw. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko sant. Waaw, Yàlla wax na ci Alquran: yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha zikran kathiran wa sabbixuuhu bukratan wa asilan. Yàlla moo sant jaam yi ngir ñu koy tudd tudd gu bari, di ko fàttaliku fàttaliku yu bari. Dinaay faral di wax toujours ni amul benn benn jaamu Yàlla bu Yàlla santaane waaye Yàlla wax ca ni dee leen ko def lu bari. Waaw, Yàlla waxuñu ñuy julli lu bari de. Waaw, Alquran li muy yaatu lépp doo ci gis Yàlla di wax ni julli leen julli gu bari, déedéet. Dee leen woor lu bari, déedéet, nekkul ci Alquran. Dee leen génne azaka lu bari, déedéet, gi nekkul ci Alquran. Dem Màkka sax nag benn yoon lañ ñu ko sant ci suñu dund. Waaye Yàlla bi muy santaane zikr dafa wax ni wadkurullaha zikran kathiran, dee leen tudd Yàlla lu baree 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 bare. Kon loolu mooy li nga xam ne day wane ni zikrullahi subhaanahu wa taala lu rëy a rëy rëy la ca lu mën a àggale jaam bi ci boromam. Moo tax kere ba Seydina Cheikh nekkee ca xuntam moomu ca Abu Chamroun, nga xam ni fa la ko Borom bi subhaanahu wa taala waajale la mu ko waajal, muy xunt moomu nga xam ni ma nga nekk ca Aljazair, ca Aynu Maadi, mu nekk ca Aljazair, ca àll boobu nga xam ni Cheikh ma nga fa wéetoon. Yaakaar naa ba léegi nit ñi ña ngi fay dem di visiter fa Cheikh nekkoon, di fa dugg xalwa. Nga xam ni bu daan wird, wird gi àggoon na ci daf daan jël loxo ndeyjooram dugal ko ci benn cercle, loxo càmmoñam mu dugal ko ci benn cercle, boppam mu dugal ko ci benn cercle, ngir buy wird su fekkee gëmmentu nar na ko dikkal sax, su naree jeexu rek cercle bi moom moo koy gaañ, mu mën a yeewu ngir mën a continuer zikr boobu. Foofu la nekk ba Borom bi subhaanahu wa taala yónnee ci moom Jibril, mu ñëw andil ko lii di wirdu salaatul fatih. Moom la Serigne Cheikh radiyallahu anhu doon wax ca baytam ba: haada rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bilxaqi walburhaani mutamassikan mutabassiman faraxan bi saffi malaikin basatu ilayka akuffahum bi tafaani. Kera bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala yónni na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu fekk Seydina Cheikh ca xuntuma ngir andil ko wird boobu. Yonent bi kera ba muy ñëw, malaaka yi ñoo ko accompagner. Serigne Cheikh nee na kera ba muy ñëw, xoorul ay nii sax dañu génn ci seen balcon yi di seetaan ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama di joxe wird bi Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Mu nekk yóbbal boo xam ni moom la jox ay taalibeem, waaye mu nekk yóbbal boo xam ni moom la defare ay taalibeem ca jaarale ko ci zikr. Borom bi tabaraka wa taala wax ci Alquranul Karim ni: ala bi zikrillahi tatma innul qulub, ala bi zikrillahi tatma innul qulub.
Xolu jaam amul lenn lenn lu ko mën a defar lu dul tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Xanaa xamoo ne julli gi ngay julli sax, li tax Yàlla sant la ko du dara lu dul zikr. Wa aqimi salaata li zikri. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala waxoon yonent Yàlla Muusa, wa aqimi salaata li zikri. Kon tudd Yàlla mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mi ngi wax ci benn waay boo xam ne dafa ñëwoon, ñëw seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ni ko: yaa rasulallah, man daal damaa gis ni li Yàlla andi ci sharia dafa bari lool. Maanaam julli geek, woor geek, maanaam saraxe, topp say waajur, jaamu Yàlla gi bari na bari goo xam ni man daal mënuma respecté di def lépp comme ni ma ko Yàlla santaane. Waa ji ni ko: man dama bëggoon, yaa rasulallah, nga wax ma benn jaamu Yàlla boo xam ni du ma ko fowe, fu ma toll rek dinaa ko man di def, ca lu ma bëgg ci yiwu àddina ak àllaaxira dina am ci jaamu Yàlla googu. Waaye déglu leen lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu. Yonent bi ni ko: laa tazaalu lisaanuka rutban bi zikrillah. Mu ni ko: kon na li ma lay dénk mooy fexeel sa làmmañ nay tooy foo toll ci tudd Yàlla. Bi maanaa bari looy tudd Borom bi subhaanahu wa taala. Xoolal jaam Yàlla yi ni mu baree. Waa ji laaj ko: lan nga may wax, lan nga may dénk, yaa rasulallah, jaamu Yàlla goo xam ni fu ma toll dinaa ko man di def? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: bari looy def zikrullahi subhaanahu wa taala. Beneen waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ni Muaz Ibnu Anas al-Juhayni moo ko nettali. Nee na benn waaye dafa ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko: waaw, dama bëggoon, yaa rasulallahi, nga wax ma ayul jihaadu afdalu ajran. Waaw, jihaad yi, jihaad ban moo ci gën a foor? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: zikran. Mu ni ko: jihaad daal bi ci gën a foor mooy jihaadkat yi ëpp lu ñuy tudd Yàlla, ñoo ëpp maqaama fa Yàlla. Nee na waa ji ni ko: waaw, woorkat yi ñan ñoo ci ëpp tuyaaba? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: aksaruhum lillahi zikran. Woorkat yi de, ñi ci ëpp tuyaaba mooy ñi ci ëpp lu ñuy def zikrullah. Nee na waa ji ni ko: waaw, saraxekat yi ñan ñoo ci ëpp tuyaaba? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: aksaruhum lillahi zikran. Mooy ñi nga xam ne dañuy joxe sarax, waaye ñu bari lu ñuy tudd seen Borom subhaanahu wa taala, ñoo ci ëpp tuyaaba. Waa ji jékki-jékki ni ko: wallahi kon yaa rasulallahi, zahaba dhaakiruuna bi kulli xayr. Mu ne ko: yaa rasulallahi, kon kat li ma dégg ci sa wax mooy ñiy zikr lu bari daal, lépp lu yiw ñoom yóbbu nañ ko, ñoo ëpp ñëpp tuyaaba. Yonent bi ni ko: ajal, wallahi wax nga dëgg. Kon gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi jàngale, nee na jaamu Yàlla boo man di def ca boole woo ca zikr, ka koy def a boole ci zikr moo la ëpp tuyaaba. Waaw, kon zikrullah noonu la foore ci Yàlla subhaanahu wa taala, mooy ruuxul ibaada. Jaamu Yàlla su fekkoon dafa am ruux, dañuy wax ni ruux ba koy dundal mooy zikrullahi taala, mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Ñaareel bi mooy, xanaa xamoo ni istijaaba, ku bëgg Yàlla di nangu sa ñaan, il faut nga bari looy tudd Yàlla nag. Waaw, boo bëggee am istijaaba, gaa yi léeg-léeg dañuy faral di laaj: waaw, nu may def ba am istijaaba? Bu ma ñaanee Yàlla nangu, su ma ñaanee Yàlla nangu. Wallahi, istijaaba ba ca gën a gaaw mooy bari looy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Benn mbokk daf ma mas a laaj ni ma: waaw, lan moo tax Seydina Cheikh radiyallahu anhu jël ngoonu aljuma ak ngoonu aljuma li ci nekk ci yiw, nga xam ni bari na boroom xam-xam yoo xam ni nee naan waxtu istijaaba bi yonent bi junj ci bisu aljuma, ngoonu aljuma la, buñ jullee tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis? Mun ma: waaw, lan moo tax Seydina Cheikh di wax ay taalibeem ngoon googu nañu bàyyi ñaan, au lieu kon ñu toog seen der di ñaan seeni soxla, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, waaye ñu dem di tudd Yàlla, di def ay zikr rek? Lu tax Seydina Cheikh tànn loolu? Ma ne ko dafa dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu fekkee Yàlla moo ko wax sax ci hadisul qudsi, Yàlla moo wax ci hadisul qudsi ni Bu fekkee sama jaam dafa yittewoo di ma tudd, di bàkk turu Yàlla yi, laa ilaha illallah, di bàkk turu Yàlla yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bàkk turu Yàlla yi ba fàttee ñaan Yàlla. Yàlla mooy wax ci xadisul qudsi, nee na bu fekkee sama jaam dafa yittewoo di ma tudd, di tudd turu Yàlla yi ba fàtte maa ñaan, Yàlla nee na xam nga nu may doxaleek moom. Nee na dama koy bàyyi muy tudd sama tur yu sell yi, ma koy tudd fu gën a sell fa may tudde. Nee na su tuddee samay tur ba pore ca zikru ba, ma xool mbooleem ku doon ñaan ca waxtu woowu. Nee na ma dajale ñaanu gaay Yàlla yu baax yépp ca waxtu wa mu doon tudd Yàlla. Nee na ma jël ñaan yooyu yépp jox ko sama jaam bi ma doon tudd ba fàtte maa ñaan, ba pare nag dollil ko ca lu ma mayul gaay ya doon ñaan. Allahu akbar. Kon xoolal yiw wu bari boobu nga xam ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu ku amoon dégg la, parce que jamono bi ngay tudd Yàlla subhaanahu wa taala ba fàttee ñaan say soxla, yaa ngi toog rek di tudd sa boroom. Yàlla subhaanahu wa taala nee na dinaa la may la gaaya toog ci seen der di ñaan, dinaa la may lu ëpp la ñu doon ñaan ñoom, ba pare wëlbatiku nag yëkkati la teg la ci maqaama boo xamante ni nii gaa ya doon ñaan seen borom subhaanahu wa taala duñu fa àgg. Kon tabaarakallahu, loolu mooy ahamiyatu zikr, njariñu zikrullahi subhaanahu wa taala. Loolu la ñu Seydina Cheikh radiyallahu anhu andil. Xam naa ñu ngi ñuy signalé ñu ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, waaye ci suñu waxtaan bii di ñëw, incha Allahu taala, dinañ dugg ci kayfiyaatu zikr. Waaw, soo bëggee tudd Yàlla, ndaka ngay tuddee sa borom subhaanahu wa taala, ndaka ngay defee zikr, ak zikr yépp ban moo ci gën, incha Allahu taala ci suñu waxtaan yi dinañ ci ñëw. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana, wa mimman ida duu ila Allahi yulabbuun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولاية مصباح الظلام.